Na laabirante sunu biir ngir ne guddi gu tedd gi ñi nekk wala fukki fan yu tedd yi nga xam ne ci lañ nekk, muy guddi yu barkeel yoo xam ne ni nit ki da cee war a profito, waaye occasion la boo xam ne ni sunu boroom moo ko jox xeetu sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy xéewal gu màgg goo xam ne ni dañ cee war a sant sunu boroom subhanahu wa taala. Wa ma bikum min ni'ma fa min Allah. Kon xéewal gu ñu sunu boroom xéewale rek, jagleel ko xeetu sayiduna Muhammad rek, ci moom la bàyyi ko. Guddi yi nag, li tax muy faral di bari, jële nañ ci ab xadis boo xam ne ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne dañ ma wan dundu ñi nga xam ne ni ñoo ko jiite woon ci ay xeet, ñooñu daan dund ay junniy at yu bari lool, dem ba ay 500, amoon kàttan lool. Waaye sunu boroom wan ko dundu aw xeetam ñu gàtt lool, ndax yonente bi day wax ne ñi gën a gudd fan ci sama xeet duñ weesu 63 at wala lu ko topp tuuti, en tout cas duñ weesu 63 ans jàpp 65 ans. Ngir dund gu gàtt googu nag, nga xam ne doomu aadama bu xoolee lim ciy jaamu Yàlla daanaka du bari, lim ciy nelaw bari na, lim ciy nekk ci yeneen yitte àdduna bari na. Moo tax sunu boroom jagleel ko xeeti guddi yu mel nii, mu jagleel ko ci weer yu tedd yu mel nii, lu mel ni ay shahrullahi muharram, ay kazu, ay rajab, shahru sha'ban ak shahru ramadan gi nga xam ne ci lañ nekk. Loolu nag xikma bi mooy sunu boroom da ko cee jagleel ngir ne comme que mënuñoo am gudd fan gu sori lool ba tax ñuy mën a jëf jëf yoo xam ne ni dana leen mën a combler ci seen njuumte yi nga xam ne ni moom la ñuy def. Moo tax sunu borom di ñu jagleel xeetu guddi yu mel nii, waaye xeetu ay bis yu mel nii, ngir jaam bi bu ci jëfee benn jëf rek, sunu borom fulal ko ko ay junni, xayru min alfi shahr. Kon loolu ci lañuy duggee ci laabirante bi ci ay kàddu yu néew rek, ndax jataay bi xëy na temps amut te ñi war a barkeelu ci guddi gi dafa bari. Guddi fukki fan yi nag, li tax mu tedd mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko njëkk a jàngale ci pédagogique par exemplarité. Mooy ni mu ko jàngalee ci boppam, mooy nekkul di wax rek toog ne guddi gi daa bari ngëneel rek toog fi mu toog, déedéet. Comme niñ ko xamee, dafa daan yee ak njabootam. Jële nañ ci sunu yaay Aïcha, loolu la nettali ne da daan yee ak njabootam, waaye di ko dundal, waaye li wolof yi naan da daan takk ndiggam, fas yéene jaamu sunu borom subhanahu wa taala. Ndax Aïcha nettali ne lim daan farlu ci fukki fan yi daawu ko farlu ci yeneen bis yi ngir màggaayi fukki fan yi, waaye ngir ne guddi gi gën ci guddi yi ci la nekk, te mooy Laylatul Qadr. Kon nag moo tax ñun ñii ñu war cee farlu, comme que moom sang bu tedd bi moo ci meloon noonu. Loolu lépp daf ñuy jàngal rek ngir ne doomu aadama ak dundam dafa gàtt lool, te lim ci war a profité dafa bari lool, te sunu borom da koo bind ngir mu jaamu ko. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun. Waaye yaa ayuha nnaasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaqun. Te dundug doomu aadama, li arab naan dafa muxaamara, maanaam dafa aventurier, maanaam moment bu nekk rek mën naa dog, mën naa dog. Kon moo tax dundal guddi yi, bëri ay yiw, fexe ba sa liñ naan ci àdduna bi, kenn ku nekk, kenn ko nga xam ne boo amee compte banque wala nga am compte épargne, da nga fay def loo xam ne ni pour sóoraale ëllëg, bu la mbir bettee nga mën ko caa faj. Waaye tamit ëllëg lu jar a bàyyi xel la, ndax sunu borom day wax ni kullu nafsin daa'iqatul mawt wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyaama faman zuhziha ani neeri wa udxila al janna faqad faaza wa mal xayaatu dunya illa mataaul gurur. Mooy bépp bakkan bu mos dund, bis dana ñëw sa dund gi dog, te sunu borom bu diggam bi ñëwee dara du ko yeex te dara du ko jiitu, te lu waay jëf sunu borom dara la ko fay. Man amila saalihan fa li nafsi wa man asaa fa alayha. Man amila saalihan min dakarin aw unsa wa huwa mumin fa la nuxyiyannahu xayaatan tayiba. Mooy sunu borom ku jëf-jëf ju baax, moo xam góor la wala jigéen, dana la sa dund gi daal Dana ko def dund gu teey, dund gu neex, dund gu barkeel. Waaye ku jëf safaan ba tamit, bu ëllëgee da nga ko layoog sa borom. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ñaar yi na koy nit ñi di moytu, ndax ñaari xéewal la yoo xam ne nii nit ki bu ko dul bàyyee xel rek mën na koo jural musiba bu ëllëgee. Mooy sunu borom wér-gi-yaram gi mu la jox, danga cee war a jaamu sunu borom jaamu gu wér balaa wéradee ñëw, ndax wéradi moom foo jaar mu ñëw. Waaye sa jot gi la sunu borom may, nga fexe ba jaamu ko ci jaamu gu wér balaa ñàkk jot di ñëw. Kon nag yooyu lu jar a bàyyi xel la. Kon mu nekk guddi gu tedd goo xam ne ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko njëkk a xamal ne bu fekkee ne da ngeen koo bëgg a natt, na ngeen koy natt ci 10 fan yu mujj yi, waaye ci bis yu tool yi, lu mel ne 21, 23, 25, 27, 29. Am na xadis boo xam ne ni Ibnu Uways moo ko nettali ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de mës naa gént, te moom lu mu gént lu wér la, ne kat sunu boroom da ko wan bisub laylatul xadr muy sujjóot, jëb yi fii nii taq taw, ndoxu taw ak suuf. Nee na bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ubbee ci fajar gi bay julli de, daa dajanteeg asamaan si di taw. Nee na bi mu sujjóotee ba jëb yi taq suuf ba kii, nee na ni mu ko géntee woon rek noonu la gisee màndarga bi. Te nee na loolu bis boobu mi ngi tombeek bisub 23 fan. Kon loolu suñu bis bi lu jara am yaakaar la. Waaye mu dellu waxaat ne yonent bi tamit ne dama génnoon kat benn bis, mu ñett ci benn xadis boo xam day wax ne dama gént ngir wax leen bisub laylatul qadr kañ la. Nee na mu dajeeg ñaari waay yoo xam ne ni xëy na dañ doon jotee di xuloo. Nee na sunu borom daal di yëkkati xam-xam ba far daat ko koy nëbb, daat koy dellu. Mu ne kat man kat dama génnoon ngir xibaar leen bisub laylatul qadr kañ lay doon, waaye sunu boroom da koo yëkkate, xëy na loolu moo gën ci yéen, xëy na lan ngir ngeen mën a farlu ci la waxee woon na ngeen ko nattale ci 25 wala 27 wala 29. Bis yooyu yëpp bis yu baax la, waaye loolu lépp li ci yonent bi sunu boroom namm rek mooy ngir ne jaam bi na farlu ci guddi yëpp rek. Ngir lan? Xëy na bu farloo ci guddi yëpp rek bis bi muy dàkk, xëy na sunu borom dëppale ko ci, waaye xëy na mu am tawféexu sunu borom mu dajeeg bisu bu màgg bii nii. Waaye bokk na li ñuy jàngale, li ñuy jàngee ci xadis bi mooy werante ci lu amul njariñ baaxul, ndax bàkkaar boobu dafa am ñoo xam ne ni ñoom rek ñoo ko defal seen bopp, mooy ñaar ñoo ñu doon xuloo. Ci la sunu borom jaaree sabab boobu, xuloo boobu ak dàgg sante loo xam ne amul njariñ, ci la sunu borom jaaree xaj ñu yiw wu bari woowu, te ñoom bàkkaar boobu ñoom rek ko def, ñoom rek ko jagoo. Kon loolu day wane ne rek Sëriñ Tuubaa jàngal nañu ko ci Jawharu Nafis, mooy werante ak wax lu amul njariñ amul benn solo. Mooy jaam bi war naa fexe ba lépp lu muy yëngu mu nekk loo xam ne ni day productive, maanaam ci àddunaam ak ci lu muy mën di doon. Xekma boobu nag sunu borom nëbbuñu ko. Am na yenn borom xam-xam yuy wax ne sunu borom ni mu nëbbee laylatul xadr noonu la nëbbee mbir yu bari yi ci des ngir ñu mën a dundal lépp. Xam ngeen ne ajjuma am na waxtu woo xam ne nii ku ci ñaan sunu borom nangu ko, waaye sunu borom waxu ko kenn. Donte borom xam-xam yépp am na ñuy wax bis gannaaw tàkkusaan la, am na ñuy wax bi imaam yéegee ci xutba bi, am na ñuy wax ay wax yu bari daal. Waaye loolu lépp sunu borom lim ngir mu nëbb ko ngir nit ki jaam bi man koo ñaan ci mboolem, maanaam ci bis bu àjjuma bépp ci waxtu yépp. Waaye naka noonu liñ naan asalaatul wusta, mooy julli gi nga xam ne nii yonente bi sunu borom dañu koy nettali ci alquran ne mooy julli gu baax la, julli gu gën la ci waxtu juróom yi. Mooy julli goo ku ko julli ba dajeek, mooy julli gu gën la goo xam ne nii daanaka am na ñoo xam bu ñu ko xamoon xëy na moom rek la ñuy julli. Ñii ne tàkkusaan la, ñii ne tisbaar la, ñii ne suba la. Waaye sunu borom tamit noonu la ko nëbbee ngir jaam bi mën a farlu ci waxtu juróom yépp. Waaye ismullahi azam sunu borom tamit noonu la ko nëbbee ci mboolem turam yu tedd yooyu. Walillahi al asmaul husna fad'uhu biha. Ngir lan? Ngir buñ koy mën ñaan, ñu mën koo ñaan ci yaa latif, mën koo ñaan ci yaa hakim, mën koo ñaan ci yaa razaq, mën koo ñaan ci yaa qawi. Kon yooyu yëpp da ko cee nëbb rek ngir jaam bi mën a fonk turam yëpp ngir mën ko cee ñaan. Waaye nit ki tamit ak mooy yàlla yëpp daa am ay degré. Mooy yàlla yi dafa am boo xam nit ki bu ko defee ba ilaa yawmi diin sunu borom dootu ko baal.
Sunu borom nag bañ koo xamal jaamam yi ngir mu mën a moytu yépp. Ndax dañuy wax ne borom xam dañuy wax ne nit ki ci àdduna rek, sunu borom lépp li muy misaal mi ngi ci àdduna. Doomu aadama bu ko wóora ne fii bu fi duggee tooke gu bon dana ko rey, xalaatu faa dugg. Bàkkaar nag noonu la mel, mooy nit ki da ko war a moytu, wóor na rek lii kat bu ci tàbbee xëy na mën na koo yóbbee foo xam ne ni bu ëllëgee du ko neex. Waaye mboolem jaamu Yàlla yépp rek noonu la mel. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne weer wi baax dikkal na leen, weer wu gën ci weer wi, weer wu sunu borom barkeel, woo xam ne nii képp koo xam ne ni xoole nga wala nga sàggan ba sunu borom xañ la ci aw yiw de, na nga xam ne xañ na la yiw wu màgg. Te loolu borom xam-xam yi dañ koy firee ne mooy nit koo xam ne nii moom sunu borom da koo xañ yërmandeem, xañ ko tawféexam, xañ ko ak topp Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, waaye xañ ko bànneexu taxaw guddi di jaamu sunu borom subhanahu wa taala. Kon loolu ëpp na ab jullit bis yu mel nii ñu koy màggal muy sàggan di ko bañ a teewe, ndax lii ak ndimbal la. Ndax xëy na bu ñu bàyyi woon kenn ku nekk sa coobare bopp, xëy na mën nga koo bañ a def wala ak tàyyel mën laa dugg. Kon lii xéewal la, la su yonent bi di wax ne maanaam mbooloo yërmande sunu borom moo fay wàcc, mooy malaayika yi dañuy fees fii dell. Xëy na matatik doomu aadama mën naa tax ba duñ leen mën a gis, waaye ñoom ñi ngi fi fees dell. Loolu nag li koy maye nga koy xam mooy mën a jaamu sunu borom, mën a fuglu sunu borom ci say yëngatu, ci sa dal, ci sa xel, ci sa fooy man di dem rek sunu borom di nekk ci xel, ni nekk sa xel. Sëriñ bi loolu rek la rawe woon ñépp, mooy nangutoon dara lu koy fab bi loo xam ne ni day tax xelam sunu borom di fa jóge. Loolu rek la rawe woon ñi ci des ñépp. Kon nag bis bi muy bis bu màgg boo xam ne nii, comme niñ ko waxee, am na ay màndarga yoo xam ne ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam joxe na ci, ay borom xam-xam yu bari wax nañ ci lu bari. Waaye màndarga bi ci gën a siiw mooy dañuy wax ne jant bi bu fenqee bis boobu day mel ne du am ceeñeer, mooy liy tax jant bi boo ko xoolee doo ko gis nga, wala boo ko dee xool ceeñeer dana tàmpe sa bët yi ba doo ko mën a gis bu baax. Kon bis boobu ceeñeer gi am na borom xam yu ne day wàññeeku, am na ñu ne day wàññeeku loolu day mel ne lu niis nga xam ne, waaye guddi gi day leer naññ, guddi gi laylatul xadr googu, waaye tamit du tàng du sedd. Kon noonu lay mel. Am na ay wax yu bari yu ci am yoo xam ne ni daanaka du jara kii. Waaye bu ñu dee wax laylatul xadr mooy lan, jëmmi laylatul qadr sunu borom moo ñu ko xamal, wax màggaayam, wax lan la. Li tax mu màgg nag mooy sunu borom li gën ci mbindeef yi la ci wàccee, li gën ci ay waxam boog mooy lan? Alquranul karim. Moo wax ne inna anzalnaahu, comme niñ ko xamee, fii laylatul qadr. Waaye am na faneen fu mu koy firee mooy inna anzalnaahu fii laylatin mubaraka inna kunna mundirin fiha yufraxu kullu amrin hakim. Kon loolu day wan ne alquran jiñ ci wàccee moo tax guddi gi gën guddi yépp. Waaye laylatul xadr buñ koy firi, am na borom xam-xam yu koy firee ne mooy guddi gi nattale, maanaam guddi goo xam ne ni bari nag daraja, màgg na, waaye danañ ko firi guddi gi nattale, muy guddi goo xam ne ni sunu borom subhanahu wa taala da ci jëfi jaam yi xam nit ku nekk bala sunu borom bindee, bind na li war a xew ci yow yépp ci sa état bu dund, ba xam nit ki dana am wërsëg, ba xam ku texee di lay doon wala ku ñàkk, jamono ji dana taw, bii dana bekkoor, ñii danañ feebar, ñii yépp, yooyu yépp kenn ku nekk bind nañ ko ci moom. Waaye bu ñu nee guddig nattale, kon day mel ne sunu borom loolu bind ko woon. Waaye borom xam-xam yi dañ koy firee ne mooy ci bis bi ci lay sunu borom subhanahu wa taala wan malaayika yi ci lawxul mahfuz ne leen kat jaam bii lii laa dogal ci moom. Ñoom ci bis bii, bis yu mel nii lañ koy xam. Ci lañ xam nit kii ci lay faatu, kii ci lay am wërsëg, kii ci la jamono ji ci lay bekkoor, wala kii ci lay feebar, wala kii ci lay faatu. Kon ci bis bi, kon borom xam-xam yi am nañu ko firee noonu. Waaye mu nekk guddi gu màgg goo xam ne ni sunu borom subhanahu wa taala tamit wax nañu, yonent bi jël nañ ci ay xadis mu ne alquranul karim ci lañ ko wàccee ci baytul izza, mu wàcc mooy ci asamaan si ni ñuy seen, mooy asamaan yi àdduna ji, ci la ko sunu borom boole wàcce. Waaye nag ci guddi gi la ko sunu borom tàmbalee wàccee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu tolloog 23 at. Kon nag sunu borom moo ñu xamal guddi gi ak màggaayam ak dayo bi nga xam ne ni moom la ko jox, waaye moom la digaloon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko wax ne lii la xéewalee aw xeetam, mooy inna anzalnaahu fi laylatil qadri Mu mel ne daa laaj wa ma adraka ma laylatul qadr, lan mooy laylatul qadr? Sunu borom buy laaj, borom xam ne dañuy wax ne loolu xibaar la goo xam ne ni day wan ne lii muy bëgg a wax lu màgg la. Wa ma adraka mal qaria, wa ma adraka mal aqaba. Loolu bu ko waxee rek mooy xamal ne la cay tegu lu rëy la. Mu wax ne laylatul qadri xayrun min alfi shahrin, mooy borom xam ne dañ koy firee ne mooy 83 at yoo xam ne nit ki da koy jaamu sunu boroom, te 80 at yooyu amul benn bisub laylatul qadr. Am na ñu ne tamit mooy li tax sunu boroom tuddee ko no ne xayrun min alfi shahrin, mooy jaam bi lum ci man di def, bu ci saraxee benn junni la koy sunu borom di fay, bu ci naafilee benn junni la koy fay, bu ci jàngee alquran, bu ci jéggaloo sunu borom, bu ci ñaanee, lum ci man di def benn bi lum tuuti tuuti, ndax sunu borom xeebul dara. Xëy na ñun sunu doyee di rek ñooy xeeb, waaye sunu borom dana la ci fay aw yiw woo xam ne ni bu ëllëgee du rëcc woon li nga doon ñëwee àdduna. Sëñ Tuubaa loolu la wax ci Masaalik ne ñi nga xam ne ni sunu borom jëlee na leen fi, boo leen laajoon lan lañ gën a bëgg, mooy dellusiwaat ci àdduna, donte ab diir bu néew la, ñi jëf ci jëf ju baax joo xam ne ni dañuy delluwaat. Kon mooy ñun ñi fi nekk mooy war nañoo xam loolu di profitoo, waaye ci bis yu mel nii nga xam ne sunu borom dañu koo xewale bu nag mu xeewale ñu fekk ko tal ko, ndax am na ñoo xam ne ni xëy na daaw fekk woon nañ ko te ren taluñ ko wala nekkatuñ fi, te boo leen laajoon danañ ko bëgg a fekke lool. Moo tax jëlee nañ ci ab xadis boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne Jibril moo ko dikkaloo ne ko yow kat sang bu tedd bi, ne ko yow kat sang bu tedd bi, dundal lu la neex, dundal lu la neex, na nga xam ne loo dund sunu borom dana la ko fay. Loo mën di dund rek, loo mën di jëf ci àdduna, comme ni ñu ko waxee sànq rek, loo mën di jëf ci àdduna sunu borom dana la ko fay. Waaye na nga sopp ku la neex, na nga xam ne bu ëllëgee tamit loolu lay sunu borom di fay. Kon yooyu lu jar a bàyyi xel, waaye mu wax ko wax ju am solo. Waaye na nga xam ne honooru ab jullit, ab tedd ngaam mi ngi nekk ci mooy taxaw guddi di julli, ndax moom sang bu tedd bi loolu dafa nekkoon farata ci moom, muy naafila ba tànkam yi di metti di newwi, ba soxna sunu yaay Aïcha di ko wax ne ko xanaa sunu borom jéggaloo la sa bàkkaar yépp, mu ne ko xanaa du ma nekk jaam buy sant sunu borom subhaanahu wa taala. Moo tax boo gisee rek ngay xam ne sëriñ bi ku dégg alxuraan la, ndax dafa xam ne jaam yi ñiy sant sunu borom du bariwut. Xëy na yu moo tax yonent bi di wax ne dee leen sant sunu borom, waaye di ko fàttali ko ci ak yomb, maanaam bu la sunu borom defalee xéewal nga koy fàttaliku bañ koo fàtte. Mooy tax boo nekkee ci ay tartar, ci ay métti, sunu borom fàttaliku la. Loolu nag la sëriñ bi xam, moo tax mu ñuy digal màggalam gii, mooy li sunu borom wax qalilu min ibadiya shakur, mooy ñu néew ci jaam yi ñooy sant yàlla. Ndax doomu aadama dafa gaaw a fàtte, te loolu yàlla nañ ci yàlla mos, dafa bokk ci jikkoy yahud. Yahud dafa goree di, dafa nekk koo xam ne ni bu jaaxlee rek danaan yow sunu borom nangam nangam, coow wax wax ba yàlla jox, bu ko yàlla joxee mu fàtte ko. Sunu borom da leen a ŋàññi ci ay aay yu bari yoo xam ne nii ci alquranul karim. Kon nit ki dafa war a sant bu fekkee bis yu mel nii daf cee war a sant, def ci dooleem, def ci ñaqam, mooy tax bu ëllëgee mu tuufu ci yiw yu bari yooyu. Waaye xayru min alfi shahr tanazzalul malaikatu war ruux, mooy malaayika yi dañuy wàcc, comme ni ñu ko waxee sànq, dañuy wàcc ci bis yu mel nii. Li ñuy wàcc nag leen rek la ñuy def, mooy di ñaanal nit ñi, di leen nuyu. Xëy na ñoom duñ ko dégg, waaye malaayika yi dañ leen di nuyu, waaye di leen ñaanal ak jàmm goo xam day bàyyi ko ci sunu borom. Te Jibril alayhi salaam moo koy jiite, ki daan wàcce ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Salaamun hiya xatta matla'il fajri, salaamun min allah, salaamun min al malaika. Te ñoom ay yiw yu bari rek lañuy wàccee ci nit ki ngir sunu borom lim ëmbal jaamam yépp. Waaye mbokk yi, bokk na ci li nga xam ne ni nag loolu lañu war a dundalee guddi yu mel nii, di ko ci fonk, mooy di ci taxawe guddi gi. Ndax yàggul, yàggul. Nit ki buñ ko yonent bi dañuy borom xam dañuy wax ne nit ki buñ ko tegee ci jaag ba teg ko ci bàmmeel bi, ba teg ko ci su fiñ wàqi noonu, ba teg ko noonu, nee nañ dana yuuxu yuuxu goo xam ne nii ku dul nite, ku dul jin, ku dul doomu aadama rek Moo ko dul dégg, yuuxu gu tar goo xam ne nii, parce que moom ñi koy denc ñëpp lay xàmmee, di juuxu ay foofu leen ma jëmee, ay fi ngeen may dugal. Ndax bàmmeel bi sunu borom lépp koy sàbbal, wa in min shay'in la yusabbihu bihamdi. Bàmmeel bi suuf si ndigal rek lay topp, lu ko sunu borom wax rek loolu lay def. Bàmmeel bi day waqanteeg moom, di ko wax ni jëm si nga fu lëndëm, fu xat, fu métti. Ndax doomu aadama natiiram mooy dafa bëgg lu neex, dafay topp bànneexu bakkanam, mooy tëdd fu nooy, lu neex di la upp, ngay dund ci climat bu neex, loolu dafa neex. Waaye bu sàgg ne sunu borom ba fàtte ko, buñ ko tëralee foofu day métti ci moom, yuuxu googu day tar. Borom xam ne ni ñu koy misaale sax kenn xamul nu mel, nga xam ne day metti ba nga xam ne waaye day jaaxle. Te nit ñi buñ koy jël di ko yoor te du mën dara, te ñi muy waxal duñ ko dégg. Kon mbokk yi, loolu lu doy waar la. Loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu fekkee ne nit ki mi ngi taxawee guddi, xëy na loolu mën na ko faa bañ a fekk. Taxaw guddi lool noonu la amee solo. Moo tax soxna Jaaratullah radiyallahu anha daan ko wax sëriñ bi, naan ko bokk na ci jikkoy gaa yu baax di wala ci gaa yi, ci aaday gaa yu baax di, mooy dañuy taxawee guddi. Boobu sëñ bi ci zahir nga xam ne xëy na tollugu sax fu muy xàmmee wala fu muy jàngee, waaye day taxaw noonu rek di sëgg ka siggi, ngir ni lan li waajuram tàmmal, li waajuram tàmmal ci noppam mu koy dégg di ko répété. Kon loolu daf ñuy jàngal rek mooy sunu njaboot gi nii nañ leen di tàmmal ñuy julli guddi di waxtu guddi, parce que xale jërul xeeb kàddu yi nga koy wax, na nga xam ne moom lay màggaale, te bu màggee rek loolu rek lay xam. Kon moo tax bokk na guddi yi luñ ci mën a gën a góorgóorlu mooy fexe ba julli juróom yi ñu koy teewee ci mbooloo mi. Ndax Yonent sallallahu alayhi wasallam day wax ne bu fekkee ne da ngaa teewee gee ci mbooloo, daa mel ne def nga xiyaamul layli. Boo jullee suba ci mbooloo, daa mel ne taxawee nga guddi gépp. Kon loolu day wane ngëneel gi nga xam ne am ngëneel gi nga xam ne julli mbooloo am na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne gënee na julli kenn kenn toog ci këram julli, waaye guddi góor nag la ñu wax, waxuñ jigéen, ndax jigéen dañu wax ne julli ci këram moo ëpp wiiw, ngir nekk lislaam sàmm gi mu ko sàmm ak yooyu noonu. Waaye xëy na bu bëggee aw yiw tamit mën naa ñëw ci jàkka ji, day gën a dolleeku. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujj gi tere woon na ko, tere woon na leen ko, waaye mujj gi waxoon na ne bu leen teree soxna yi ñuy dem ci jàkka yi. Kon loolu day wane ne julli mbooloo, rawatina ci fukki fan yi, njariñ li nga xam ne bari na ko bu ko nit ki dee def. Waaye bokk na ci loolu ngir ñu gaaw a mën a tënk rek, mooy xiyaamu layl googu dafa am solo ba nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne day waral nit ki sunu borom faral ko ay ñaawteefam. Waaye nit ki ndeke bu amee jàngoro yaram bu ko jaaxal, ndeke buy taxawee guddi sunu borom dana ko saafara. Loolu yonent bee ko wax, mbokk yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne nit ki buy taxaw guddi di naafila, donte ñaari ràkka la, ndax boo naafila lu mat 100 aaya wala lu ko gën a néew sax, sunu borom moom xam na sa yéene, xam na li nga def. Boo yàggee di ñaan rek, sunu borom dana la fajal sa jàngoro jooju. Waaye julli guddi tamit day tere nit ki def bàkkaar. Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Kon loolu lu baax la ci, waaye tamit dalay jegeel sunu borom subhanahu wa taala. Waaye nit ki bu fekkoon ne jàngoro yi kiñaan wala rëy wala ak mbañeel wala jàngoro joo xam ne wóor na ko nii, ndax doomu aadama bali linsaanu ala nafsihi basira, doomu aadama bu nekk xam nga li nekk sa bopp, xam nga jàngoro yow bi nga xam ne moom ngay jànkonteel. Boo tëddee sa njaginaay rek xam nga li nga xam ne ni moo nekk ci yow. Kon booy naafile guddi, bu fekkee ne jàngoro jooju bëggoo mu nekk ci yow, sunu borom mën naa def booy taxawee guddi gi, mën naa def mu dindi la ko. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ci hadiisam bu siiw boobu, dee leen siiwal ak nuyoo seen diggante, waaye di leele ak ñam, waaye di jokk ak mbokk, waaye di taxaw guddi gi te fekk ne nit ñaa ngi nelaw. Boo leen ko defee rek sunu borom dana leen dugal àjjana. Waaye bokk na ci li nga xam ne ni moom lañ gën a mën a taxawee guddi gii nii, mooy mbokk yi di jàng alquranul karim, ndax moo tax mu wàcc. Shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaas wa bayinatin min alhuda. Sunu borom borom xam ne dañuy wax ne lëkkale gi mu ko lëkkaleeg Shahru ramadan, loolu mooy wan ne alquran képp lañ ci war a jàng. Sëriñ bi gis ngeen ni mu ko fonkee woon, alquran rek la ciy jàng. Am na benn bis, bu ma juuma ci date bi, 27 fan dafa xëy rek daan ne mag ñi dama bëgg ab kaamil. Loolu xam nit ñi boo ko waxee te sunu Sëriñ Tuubaa da ko moom loo alxuraan dañuy indi ay kii, waaye loolu dafa nekk lu wér. Mooy balaa ngoon gi mag ñi bindal nañ ko ab kaamil, mooy dañ koo séddoo. Te loolu ci weeru koor gii la ko defee woon. Te li ko sunu borom dimbalee ba tey mooy ci ron ak kilifteefam wala ci ron ak nga xam ne nii ci moom la sunu borom la ñuy sàkkee ak njub, waaye jaarale ko ci ak barkeek moom. Jàkka joo xam ne nii xëy na ay dongaama ko taxawal, mooy alquran li tàmbalee alif lam mim daalikal kitaab ba wan naas lañ fay tari. Loolu day wan ne kon moom loo nag ko ci yu bari. Kon guddi yi di fi jàng alquranul karim lu baax la lool, ndax sunu borom moo wax ne wa ida qara'ta alquran ja'alna baynaka wa bayna alladina la yuminuuna bil axirati xijaaban mastura. Mooy booy jàng alquranul karim, ñi nga xam ne ni gëmuñ Yàlla wala lu mel ne ay seytaane wala nit saw noon wala lu mën di doon loo bëggul, sunu borom dalay defal sa digganteeg ak kiiraange. Waaye sunu borom dala waxaa ne inna alladina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamu salaata wa anfaqu mimma razaqnaahum sirran wa alaaniya sirran wa alaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Mooy bu fekkoon ab commerce la, dañ naan commerce la boo xam ne du mos a lamm mukk ilal abad. Te sunu borom dana leen fay fay goo xam ne nii, waaye dolli leen ak yërmande ki ngëneel ci mu wàcc seen kaw. Moo tax nag gone yii di jàng, waaye boole ci nag ñi nga xam ne dañuy dépassé ci yoonu Yàlla, moo xam ci lu nëbb la wala ci feeñ la. Moo tax gone yii nga xam ne nii ñooy naafila Alxuraan ji fii nii ñu jara ñaanal lañ, waaye jara ñaanal ki nga xam ne ni moo ko def ci ñoom te mooy Sëriñ Seex. Ñaanal leen sunu boroom sàmm leen, aar leen, waaye nañ leen teral, teral leen, ndax Alxuraan bala ngaa xam ne jàng gi metti na mooy nga jàng ko ba noppi di ko naafila. Lu metti la mbokk yi, bu leen jàpp ne gone yi dañ koy naafila nii rek lu yomb la, déedéet, dañ nañ ci lu metti. Moo tax nag bu ñu wàccee kaamil bi nii dañ leen a war a maanaam teral, teral gu wér. Sëñ bu mag bi de ku mosaana ñëw mokkal ci moom alquranul karim kenn du la yónni. Alaaji Cun mii wallahi alazim bi mu yenoo bool bi ñëw sama kër, loolu laa njëkk a xalaat. Wallahi alazim sëñ Tuubaa kenn du ko, maanaam ku mokkal alxuraan kenn du ko yónni, kenn du ko yónni. Ndax fi mu tegoon, ndax nit ki mi ngi mel ni nga jël kaamil bi rek bëgg fee teg bool bi, munta nekk. Kon loolu sëñ Tuubaa teral gi mu leen daan teral la ko naaru gànnaar bi waxoon ne ko Sénégal yi dañ laa gëm ba jàppee la Yàlla te doo Yàlla, waaye naari gànnaar yi danga leen a sotte xaalis bañ jàppee la banque te doo banque. Ngir lan? Teraanga gum man di am mooy koo xam ne day yëngu ci alxuraan wala ngay yëngu ci xam-xam rek la koy jox. Kon loolu dañ ko war a roy ci moom, mooy xale yi ñi teral leen teral goo xam ne ni buñ demee ña nga xam ne ni ñoom la ñuy fekkiwaat, ñooñu danañ leen ñee ba bu ëllëgee liñ mën danañ ko jéem a mën. Te loolu yiw wuy tasaaroo la rek. Dégg nga moo koy te kaamil bi suba lay mat, kon ñu bàyyi ko xel bu baax. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp ku jàng araf ci alquran sunu borom dana la ko fulal fulal 10, bu dee guddi yi moom ay junni lay doon. Moo tax mu ne amul benn wenn nit woo xam ne ni danañ booloo ci néegi Yàlla yi di jàng alquranul karim, waaye di ko jàng seen diggante seeni biir, lu dul sunu borom dafa wàcce ay malaayika yoo xam ne ni ñoo leen di muural ci ay yërmande, waaye di leen sotti ay yërmande yu bari. Moo tax sëriñ bi digal ko murid yépp, kullu muridin yaluudu bi fal yudim tilaawatan li xayri dikrin qad rusim. Mooy bépp murid, mooy koo xam ne murid suñ bi sëriñ bi bu ko waxee mooy ku namm jëm sunu borom subhanahu wa taala, ku bëgg Yàlla rek di xencu yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek, sëriñ bi am murid la la jàppee. Kon war ngaa sax di jàng alquranul karim. Kon loolu murid lu jar a bàyyi xel la. Sëñ Muntaxa junj woon na ko fan yi di wax ne alquranul karim mooy ndey ji, waaye xasida yi mooy doom ji. Mooy fexe bay njëkkee ci alquran ji doog ci teg, parce que sëriñ bi xasidaam yépp ci alquran la ko tënkee. Walaazimu tilaawata alqurani fi layli wan nahaari bil imkaani.
Mooy nañuy fexe di jàng Alxuraan guddeeg bëccëg, waaye di ko tax adim tilaawatan li dal kitaabi wala wa thalathata min ahzab. Li mu ci wax bari na, waaye wax na ne moom dafa jàpp Alxuraan lool, téereb Yàlla bi, def ko mooy buntu njub. Jàpp gi mu ko jàpp, ngoy gi mu ci ngoy nag, jaarale ko ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mooy nekk àndandoom ci bi muy tukki ci géej gi, bi muy dem Mauritanie, bi muy nekkee Ceyel, yëpp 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 yëpp, loolu moo nekkoon wéttalam. Kon téere boobu lu mat a fonk la, mbokk yi, lu jara fonk la, waaye fexe ba xamal ko sunuy njaboot gi, waaye fexe ba ñun tamit ñu sonn ca, xam ne bu ëllëgee sunu borom mën nañoo tàbbal ci àjjana yi ngir téere bi, ndax day ràmb. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na koor day ràmb, waaye alquraanul karim noonu lay ràmbee. Waaye guddi yi tamit ñi ciy baril tudd Yàlla, yaa ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kasira fadkuruni adkurukum. Waaye di ci bari ak ñaan, ñaan sunu borom jéggal, mooy addiya yi nga xam ne ni sunu borom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe na ko, ñu koy mokkal. Sëñ Tuubaa jaarale na ko ci Hisnul Abraar ngir yombalal ñu ko. Kon yooyu yëpp dañ ko war a mokkal, waaye bari ak njéggalu Yàlla, bari loo ci wax astaghfirullah alazim la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, loo ci def rek sunu borom da la koy fulal ay yu bari. Waaye bari nit ki bari lu mu ci saraxe, waaye ku ci man tamit i'tikaaf, loo xam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na ko def, loolu tamit ku ko def lu ngëneel lu rëy la, loo xam ne lu màgg la, loo xam nit ki bu ko defee ay yiw wu bari moo ko ci fekk. Mag ñu baax, Sëñ Murtala ñëpp xamoon nañ ko si mu Sëriñ Tuubaa, mooy fukki fan yi da ko daan i'tikaaf, takkook jàkka ji, nga xam ne sa xol sunu borom rek subhaanahu wa taala rek nga koy aj. Kon mbokk yi, loolu daal mooy ak laabire gi nga xam ne bëggoon nañ koo def ak diggante ak yéen. Xëy na lu ci gàtt wala lu ci sikki rek ci ñun ñii la, waaye lu ci jub sunu borom subhaanahu wa taala. In uridu illa al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa salaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.